Ban jàngat nga am ci waxu Madiambal Diagne?
Waaw, jàngat boobu ma ci wax moom, xam nga li ñuy wax ci saa su nekk. Yóbbante galgal ubbul làmb. Ndax yow nit mënoo nekk sa réew kat, macha Allah. Nga nekkoon fi kat ci nit koo xam ne en tant que journaliste nga moom Madiambal Diagne. Am fi lu nekk ci réew mi, réew mi defal ko lu ne. Tey nga jekki-jekki am fi problème, daw génn sa réew. Léegi lan moo la dese? Mooy lu nga toog di diaboliser. Madiambal Diagne na xoolaat boppam. Ma damay laaj, est-ce que du 100 % la?
Ah bon?
Man damay laaj parce que ba pare, est-ce que sax 100 % la?
Moom
ak ñi koy dégg, ñu koy déglu ak ñi koy tàllal micro. Parce que tàllal micro Madiambal Diagne moom en tant que journaliste bu mag bi nga xam ne moom mooy kii lu mu tuddati waay, journaliste bi nga xam ne moom moo ko tàllal, ku jigéen ki Maïmouna Ndour Faye. Première erreur. Loolu weesu ko. Parce que Madiambal Diagne benn, bu koy xool, mën nga ko xool jamono ji comme prisonnier. Mi ngi mel ne tey, mi ngi mel ne prisonnier bi nga xam ne dañ koo tëj.
Dañ koo tëj, waaw.
Rëbës. Ñu woote ci télévision naan dafay am li nga xam ne di wax li nga xam ne mooy xalaatam. Parce que yow koo xam ne tey da nga génn sa réew, dañ la def mandat d'arrêt. Moom lañ la def international comme maanaam justice. Yow Madiambal Diagne biir Sénégal dafa mel ne prisonnier bu ñuy wër. Kon kooku tey bu demee ba toog, nan la ko ay nit ñoo xam ne ay journalistes ñoo xam ne mën a may Madiambal Diagne loo xam ne opportunité muy toog di jàkkaarloog média, mën a wax, mën a expliquer, mel ne da ciy utaale prox ndoll pour utaale ci li nga xam ne mooy asile. Asile politique la doon ut. Léegi bu paree wax lu ko neex, vidéo yi kii mu mën a am loo xam ne moom lay gànnaayoo, mën a yóbbu foofu ca France pour mën a joxe li nga xam ne moom mooy kii, moo ne daal moom réfugié politique la. Dégg nga? Kon tey ji loolu mu wax noonu, Madiambal Diagne yëkkati ko mus du dëgg. Te Madiambal Diagne mu musuma gis kàddu goo xam ne mën na koo wax mu nekk dëgg.
Ah, li mu wax que ni.
Déedéet, du dëgg. Parce que tey jii bu ñu nee marché da nu ñu koy waxee d'armement. Yow marché arme, nan lañ koy jëlee di ko joxee Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, boo ko tegaloon pistolet wala boo ko tegaloon dara, loo koy mënta teg ci arme? Yow waxuloo marché boo xam ne dañ koo jël, newoo kat la Sonko doxi woon Alibaba ca Chine, waxoo nañ demoon ca Turquie. Loolu marché yooyu lañ jël jox ko Ndeye Khady Ndiaye mi yor Sweet Beauté kat, nga xam ne ci wàllum commerce lay def, business, jënd ak jaay. Parce que loolu mooy war na diaboliser mooy seen mbir. Ndeye Khady Ndiaye jooy na bëccëg, jooy na guddi. Chaque jour que jëfee ñu dëkk Ndeye Khady Ndiaye ci internet bi mu jooy.
Mu jooy, waaw.
Kon Ndeye Khady Ndiaye lan lañ ko jox? Ndeye Khady Ndiaye dinañ ko jox ay privilèges yu bari. Ndeye Khady Ndiaye dinañ ko jox ay alal ju bari. Ndeye Khady Ndiaye dinañ jëkkati lu baree bari teg ko ci kaw loxo Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye léegi après lan lay def? Ndeye Khady Ndiaye génn di jooy. Ndeye Khady Ndiaye bu ñu jëloon marché boobu teg ko ci loxoom. Kon Ndeye Khady Ndiaye du benn du ñaar ba bërki Dembo Ndiaye. Ba mu taalee bëggee taal laay fam, taal li nga xam ne moom mooy woo ay kii pour def conférence de presse. Kon moo lay wane Ndeye Khady Ndiaye lu ko naqari la bëggoon a wax. Xëy na après dañ ko yedd wala dañ ko ñaanat wala ñu détourné ko, mu bàyyi ko. Kon moo lay wane Ndeye Khady Ndiaye, boo gisee ànd bi mu àndoon ak Ousmane Sonko ak yooyu yëpp, peut-être am na loo xam ne tamit sauvé na Ousmane Sonko ci benn côté, parce que tey jii su Ndeye Khady Ndiaye taxuloon wax li nga xam ne mooy dëgg, kon mbir mi tey yaakaar naa ne du demee woon noonu. Ndax seul Ndeye Khady Ndiaye moom moo fa taxawoon pour sauver li nga xam ne kon moom mooy Ousmane Sonko. Léegi nag loolu ñu waxoon tey jii ci loolu noonu yëpp, d'après li fi xew, Madiambal Diagne mi nga xam ne ku jàmbal, ku mu jàmbal ci réew mi nga jàmbaajoo. Ndeye Khady Ndiaye mii nga xam ne tubaarkàlla macha Allah jooy na ci loxo ndey jorom ba mu fees mu sot ci càmmooñam. Soo càmmooñam ba mu fees mu sëlmoo. Ndax lan? Ndax li mu dund ci projet bi ak yooyu mu ne dañ koo fàtte. Léegi mooy bëti ko waat moo lay wan ne kulunaa yi si diabolisation duñ ko bàyyi ba keroog ñuy dee. Parce que ñàkk a wax dëgg dafa nekk seen deret, duñ ko bàyyi chaque jour moom ci loolu la ñuy dox. Léegi nag ñàkk a wax dëgg boobu moo jaralaat mu ñëwaat moom Madiambal dalaat ci kaw Ndeye Khady Ndiaye ne jox nañ ko nangam, jox nañ ko nangam, jox nañ ko nangam. Yow Madiambal mi nga xam ne moo fi toog wax ci Adji Sarr, wax ci lële, lan nga mës a gis ci réew mi lu Madiambal mës a wax wala fu Madiambal duut baaraam tey ba sénégalais teg seen loxo appuyé ci ne carrément li dëgg la? Wax Non, day jàmb rek.
leen jàpp ni day jàmb rek wala?
Parce que tey ji benn ñoom ñoo ko may, ñoom journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo ko tàllool micro, mais loolu darul yoon sax. Bu doon ay journalistes yoo xam ne dañu jàng ba xam seeni droit te fariñu faraanuñu biñ xiwalaax biñ leen tegee nungu seen waruñu woon dellu siwaat. Parce que loolu moo nekkul yoon. Ba pare mënoo jël benn prisonnier. Kon nga gis prisonnier yee nekk biir Rëbës, tubaarkàlla masàlla, ñoo gën a wéet ñëpp. Donte sax dañ leen may ñuy woo téléphone, nga dégg leen ci télé Wala nga dégg leen ci rajo yi, wala nga dégg leen ñuy woote.
Dégg leen ci télé.
Nan nga mënee jël ñooñu nga bàyyi ko tal lépp lu Madiambal Diagne di wax ba tey ay sos la, dara du ci dëgg.
Kon jàpp nga Madiambal li muy wax?
Madiambal lii mu wax ni jëmale ko ci Madiambal.
Ndeye Khady
Wax ji mu wax ni jëmale ko ci Ndeye Khady Ndiaye du dëgg.
Li moom ma maa la ko déedéet diaboliser.
Donc Jaaxal na nit ñi Ndeye Khady Ndiaye fu ñu demee ba koy jox marché.
Dégg li ma la wax, Ndeye Khady Ndiaye, loolu ñu ne dañ koo jox Ndeye Khady Ndiaye. Kon Ndeye Khady Ndiaye néew ma la sa marché arme. Waaye Ndeye Khady Ndiaye bu ñu ko joxoon sax tuuti marché parfum rek laa la wax. Marché parfum, kon Ndeye Khady Ndiaye du génn def cri de cœur. Man gis naa ku jël ci vidéo Ndeye Khady Ndiaye, jël ko taf ko TikTok, naan xoolal Ndeye Khady Ndiaye ngi voyagé wala dara. Fii ñaata nit a ci voyagé?
Bari na.
Dubaï bi ak yeneen ak yeneen. Ndeye Khady Ndiaye, mbirum Sweet Beauté ak coow li da koo fekk ci commerce am. Ndeye Khady Ndiaye, mbir mi da koo fekk ci liggéeyam. Mbir mi da koo fekk ci commerce am, mooy liggéey li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Mais soxor ak iñaan tax na dañuy jël vidéo Ndeye Khady Ndiaye di ko dagg. Bi mu nekkee Dubaï naan am na nangam, am na nangam. Mais Ndeye Khady Ndiaye day liggéey liggéeyam. Ñiy ëlbatiku waat Madiambal Diagne sosalaat ko, jëlate beneen sos boo xam ne da koo jël teg ko ci kawam. Sos boobu nan la ko defee? Lu dul ëlbatiku naan
Dañ ko jox marché.
Affaire ay marché lañ ko jox.
Waaw, marché d'armement.
Marché d'armement.
Loolu moom jaaxal
Kon na bàyyi li muy def Madiambal Diagne. Parce que du ma ne sax Madiambal Diagne, ndax Madiambal Diagne bu bëggee fi mu waxee, am ay nit ñoo xam ne ñoo koy tàll ay vidéo. Mais na génn def ay live.
Pourtant am na ñu ne loolu dëgg la, parce que nee nañ ba tey gisuñu Ndeye Khady Ndiaye génn wax, te moom Ndeye Khady koo waxal loo xamante ni amaan amul day génn def live.
Ndeye Khady Ndiaye dafa mat te dafa Matiir.
Loolu si noo ko jàngatee?
Ndeye Khady dafa mat te dafa matiir, parce que dafa am ay nit ñoo xam ne baaxoo ñu communication wala mbari mbàcc mën nañ def erreur de communication. Ndeye Khady nan lay génne lool ci di wax? Wala Ndeye Khady daf fi bëgg a nekk macha Allah.
Ah, mais Tuumaal tamit ngoone dafa bari, dafa rëy de.
Non, luñ ko tuumaal dafa rëy, mais buñ ko toogee xool ko. Tuumaal ñu Ndeye Khady Ndiaye de, justice lañ tuumaal.
Justice waay.
Waa justice la ñu tuumaal. État bi la ñu tuumaal ne ñoom ñoo jël nangam jox ko Ndeye Khady. Ndeye Khady bu génnee sax lan lay wax askan bi? Ndeye Khady bu génnee lan lay wax? Moom mi nga xam ne moo taxaw tuuma, jël ay tuuma teg ko. Mais dafa am ñoo xam ne seeni wax, Abdou Khoudia, jaruta sax dóor sa doom. Kon yaakaar naa ne kii nga xam ne mooy waxi Madiambal Diagne jarul sax dóor sa doom, jaruta jàpp, jaruta dégg, jaruta comprendre, ndax la muy wax yépp dara du ci dëgg. Parce que boo yoxee loolu jël marché moom bi mu koy wax sax ak journaliste bi mu jàkkaarloo sax ay ree war na leen a dal. Ndax Ndeye Khady Ndiaye mi kat ñaata yoon la génn di jooy? Ndeye Khady Ndiaye mi ñaata yoon la génn cri du cœur? Ñaata yoon la génn di jooy xamal ne la état bi ak kii bi dañ koo fàtte.
Dañ koo Seetaan waaye.
Dañ koo fàtte, dañ koo seetaan. Kon Ndeye Khady génn na benn, du ñaar, du ñett. Te boo xooloon barki Dembo Ndiaye génn boobu mu bëggoon a génn sax, da ngay xam ne Ndeye Khady lu ko naqari la doon wax.
Tout à fait.
Kon tey bu ñu ëlbatikoo jël loolu tey teg ko ci kawam ne Ndeye Khady kat dañ koo jox nangam wala Ndeye Khady kat nangam, moo lay wan ne wax joo xam ne daara du ci dëgg. Du dëgg.
D'accord.
Li moom man maa la ko wax.
D'accord Ngoné, li nga xamante ne nii Assane Diouf wax na ko démb.
Waaw.
Assane moom mun naa ne tey bu subaa mu nekk fële, ginnaaw suba mu nekk fële. Dañuy dem déglu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Après ñu doog a dikk ci loolu, Ngoné.
Waaw.
Noo ko jàngatee?
Bokkuñu ci ba pare di daaneele ci xeex bii ñuy xeex tamit dafa ànd ak xeex biñ ko xeexaloon moom ba mu amee jàngoro, ñëpp di wër hôpital Fann, Dantec, suma assistance taatu këram, moom mu dem di wër hôpital bu ñuy tuddee Neex te Rafet. Te yéen ñi fi toog ñëpp xam ngeen lii Neex te Rafet di tekki bu ñu.